Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi dellusiwaat ci daara ji di leen nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi sunu kilifa gu tedd gi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Chouaïbou, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ko fan wu gudd ànd ak wér, yokk ay xéewalam ba lim bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba mu def ci lu kawe njortam te dëpp ko ngërëmu Sëriñ Touba ak mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi mu ànd liggéey bi ñépp rek ci As-Samadiyya yi, moo xam muy télévision bi wala muy groupe yi wala muy Facebook bi, fu mu ci mën a doon rek, ñu ngi leen di ñaanal ñu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi te daje te ndimbalul Sëriñ Touba ak ngërëmam, barke borom Touba. Ginnaaw nuyoo bi nag ak ziar bi, niñ ko baaxoo di ànd ak yéen ci alxames bu jot, ñu dikk ak yéen ci diggante Sëriñ Touba ak alquran, waxtaanee sëriñ bi ak jagle yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala jagleel na ko ci alquranul karim ak lépp lu aju ci loola. Ñu bëgg itam ëtt bi ñu di ko yaatal, di ci dalal ay niti alquran. Bu ñu nee niti alquran nag daa yaatu, waaye ñiñ ci jiital mooy ñiy jonjoog alquran saa su nekk, te mooy ginnaaw buñ ko jàngee ba noppi ñu di ko jàngale, taqoo ak ay gone di leen ko jàngal, ñu di leen tuddee ay sëriñi daara yi alquran ak lépp lu ci aju. Danañ fas yéene di leen dalal fii ci ëtt bi alxames bu jot, ñu jël ci kenn mu indil ñu lenn ci ay jaar-jaaram ak aw doxinam ci njàngaleem ak bind yi nga xam ne ni mën nañ ko cee jàngee, fa tabarakallah. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci sunu mbokkum taalibi moo xam ne mi ngi tudd Sëriñ Abdou Samad Mbay, nekk fee ca New York ci Amérique, yor fa daara alxuraan di jàngale. Waaye bu ñëwee dinañu gën a yaatalal présentation bi, wax ñu mooy kan ak ci askan wan la bokk ak lu ko yóbbu foofa ci Amérique ba tax mu yor fa daara ja dafa jàngale ak yan doxin la daara ja di doxee foofa ci Amérique. Incha allah yooyu yëpp dina ñëw ci biir émission bi, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon mboolem koo xam ne ni yaa ngi ci As-Samadiyya, yaa xam nga nekk ci ëttu daara wala nga nekk ci As-Samadiyya wala nga ñuy déglu ci YouTube bi wala ci Facebook bi wala ci FM bi, fu mu ci mën a doon rek, ñu ngi leen di yëgal ne émission bi tàmbali na. Su ko defee ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax te taataan ko, te xam ne ay njëriñ rek moo ciy génnee. Lépp day delluwaat ci ndam yi nga xam ne sa borom subhanahu wa taala defal na ko Serigne Touba ci alxuraanul karim, jaarale ko nag ci lu bari ci ay ñooñi Serigne Touba, ñu di ko fésal di ko tasaare ba mu daj ci biir réew mi, waaye faf nag génn bi réew mi ba yegg ci bitim réew, ci mbooleem gox yi réew mi yëpp, muy juróomi continent yi nga xam ne ni ñoo nekk ci àdduna bi. Foo ci ne tey Serigne Touba am na fay barab yoo xam ne nii alxuraan a nga fay jolli fa tabaarakallah. Kon loolu lépp ay ndami sëriñ bi la ak ay jagleem ak ay ndimbal yoo xam ne ni suñu borom subhanahu wa taala dimbali na ko ci alxuraanul karim. Kon Sëriñ Abdou Samad, boo jekkee rek mën ngaa ñëw nuyoo, su ko defee ñu door a dugg ci laaj ak tontu yi incha allahu taala. Kon bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah seydina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah. Radiyallahu an saxaabati ajmain. Xamidtu man yacsimuni min addarar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Mbokki jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe As-Samadiyya, yi nga xam ne ñoo féetewoo ci groupe bu mag bi nga xam ne moo boole ñépp, ak groupe yi nga xam ne moo ci soqi ko dajale sëñ daara yi, Wala ci média yi wala télévision bi ak fuñ mën di féetewoo rek, te ñooñ ñëpp di njabootu Sëriñ Tuuba, ñu ngi leen di nuyu. Waaye nuyoo boobu ñu ngi ciy jiital suñu sëriñ, suñu xarit, jàmbaari lislaam ji, sëtub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ki nga xam ne mooy leeru boroom alquran ji nga xam ne sëñ daara yépp ci moom lañuy tànqe, di Cheikh Shuaybu radiyallahu anhu, ku bëgg lislaam ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Samad moom sëriñ Shuaybu, ñu ngi koy nuyu di teg nuyoo bi ci loxoom ngir mu jëmale ko ci mboolem mbokki taalibe yi, waaye rawatina sëñ daara yi ak doomi soxna yi nga xam ne ñoo ci nekk. Xëy na jërul tudd tur, waaye ñëpp rek fàttewuñ kenn. Tàmbalee ko ci suñu baay ji nga xam ne moom lañ bokkal nekk fii, di suñu baay joo xam ne ku ñu baay la, joo xam ne sonn na ci ñun lool, am taxawaay ci ñun lool, di suñu baay Baara Jaxate. Di nuyu tamit sëriñ Cheikhouna Mbacke Tafsir, imaam Xaadim Buso ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi ci xam ak ñi ci xamut ak borom xam-xam yi. Mbokk mii di wax nag as ndonga la su xeebu, su ñàkk solo, su bari bàkkaar, ku aajowoo njëggalu boroomam te di sàkku ci yéen ñiy déglu ngeen ñaanal ko mu am njëggal, te mi ngi leen koy ñaanal. Di koo xam ne mën nañ ne la sëriñ bi waxoon ne duma sant dara ci sama bopp lu dul sama tur, foofu rek laay nekk. Tur bi moom mën nañ ne baax na ndax kiñ ko bokkaleel moo tax, waaye nag bu dee suñu jëmm amul solo ba tax na amul dara lu am solo luñ ci mën a wax. Waaye comme que dañuy sàkku ñu wax ñun ñooy ñan, doomu Tuuba lañ, juddoo Tuuba, màggee Tuuba, fekk baax Tuuba, ba ni nga xamee ne noonu la neexee Yàlla ñu génn fa ci génn ni jëmm dem yeneen daara yi nekkoon Dakar, di daara Sëriñ Xaadim Ñang mi ñu xam, mi tuxu aafe léegi, mottalee fa suñu alxuraan, ñibbisi waa Tuuba, yor fi daara diggante bu gàtt ñu am bourse dem jàngi ca Égypte, nekk fa ab diir, donte am na lu desoon foofu daal ab jaaruwaay la. Waaye tamit la donga daara ya baaxoo di def ci diggante dal alif ba jiim daal ba xëy tarib kaamil ba bind, ba xëy tarib kaamil ba bind ko, foofu it jaaruwaay la yoo xam ne képp kuy doomu Tuubaa di doomu daara jaar nga fa, Yàlla dogal na jaar nañ fa ñu nit. Niki noonu ci meneen jàng it, biñ jàngee lenn ci xam-xam yi jóge nañ fa dem Égypte, jamono yoo xam ne ña bëgg jàng ña nga fa nekkoon di jàng, ñun ñi nekkoon fa xëy na di taxawaalu, waaye jàng nag moo ñu fa yóbbu woon. Bu dee askan wi ñu bokk nag, xëy na mën nañ ne bu dee sama waajur Sëriñ Moussa Mbaye lañ koy wax, di taalibeb Sëriñ Maam Mor Mbàkke Pakala, di koo xam ne it ma nga fekk baax ca Louga, mën nañ ne ci lañ gën a xam, doonte Louga du cosaanam dëgg-dëgg, waaye mooy fi ñu gën a xam, ndax suñu maam Maam Moussa Mbaye, maanaam sama waajur ak sama maam ñoo bokk wenn tur, ndox moom lañ ko dippee. Maam Moussa Mbaye mii nag dafa bokkoon ci ñi nga xam ne wala moo gënoon a takkoog maam Cheikh Mbaye, doonte mbay gi du loo xam ne maanaam dañ naan maam Cheikh Mbaye moo ko jur, juru ko, waaye ab taalibeem la woon boo xam ne dafa nekkoon di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di sàkku ci moom ngërëm ak barke. Kon sama maam ji jur sama baay, bu fekkee ne dañ koy askanele ci waa kër maam Cheikh Mbaye bu Louga. Sama baay nag Touba moom fi la dëkk, fi la fekk, maanaam fi lañ ko tarbiya. Maam sëñ Maam Mor Mbacke Pakala moom mi ma tudd moom fi la tarbiya woo. Sama baay moom mi nag, sama maam jooji nag nekkoon na koo xam ne yu bari yoo xam ne maam Cheikh Mbaye daan na ko yónnee ci kër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, moom la daan yónni. Daan na ko yónni mu jóge Louga fekk ko Mbàkke Baari. Loolu jële naa ci samay baay, samay magi baay, ñu nettali ma ci ay nettali yu bari.
Nga xam ne alaqaat yooyu nga xam ne maam Cheikh Mbay séqoon na ko ak Sayxul Xadim radiyallahu anhu, lu bari ndaw lañ daan yónnee saa boo xamee ne maam Cheikh Mbay mënta woon a jóg, ndaw loolee sama maam la woon ji nga xam ne moo jur sama baay. Mu bari it ay nettali yéeme yoo xam ne xëy na yooyu taxuñoo jóg. Kon daal ndonga li di wax foofu la bokk. Waaye tamit ci wàllu Touba it suñu waajur wu jigéen ci Touba la bokk. Bu ngeen xamee Sëriñ Fàllu Mbay Kurus mi nga xam ne mooy sëñ daara, mooy sama nijaay, mooy sama magi waajur wu jigéen, ñoom ñaar ñoo bokk benn waajur. Ñu koy wax soxna Aïchatu Siise. Kon ñaari wàll yépp noonu la demee. Foofu it ci kër alxuraan googi nga xam ne mooy kër sëñ Fàllu Mbay Kurus, fa lañ yaroo, fa lañ defee lépp ba niñ fa jógee dem Dakar jàngi alxuraan. Fi mu ne nii mën nañ ne mooy suñu kër ci Touba, mooy suñu kër gu mag boog ci Touba. Yàlla dogalit ñu ñëw fii ci Amérique ci ndigalal suñu waajur woowi ñu tuddoon. Biñ fi ñëwee it dañ fee ñëwoon ngir ñëwee rek ci ndigalam ak coobareem. Waaye tamit jaam bu nekk am nga bëgg-bëgg. Bokk na ci liñ doon ñaan suñu boroom. Dañ ko doon ñaan bu ñu dikkee fii ci Amérique, yàlla nañu yàlla dogal ci ñun ñi nekk fi ay sëñ daara di jàngale alxuraan. Daan ka ñaan sax te jàppoon ne xanaa lool sax day mënta nekk, xanaa lool sax yàlla du ko maye, ndax yaakaaroon ne Amérique moom duñ fi gis ñoo xam ne tal nañoo jàng alxuraan. Waaye alhamdulilah, yàlla dimbale ñu ba fi mu ne nii ñi ngi yor daara joo xam ne buñ ko tee jàpp ci ab lim boo xam ne dañuy jàng si ci gaawu gi ak dibeer gi. Biñ ko mujjee wàññi lim bi mi ngi nekk 133 personnes yoo xam ne samedi ak dimanche bu nekk danañ fi jaar. Loolu mooy daara ji. Daara ji nag mi ngi tudd Naylul Maraam. Naylul Maraam it am na jaaruwaay. Jaaruwaay bu njëkk bi mooy Tuuba ak fiñ jaar jàngee fa. Jaaruwaay ñaareel bi mooy biñ dikkee fii fekk fi daara joo xam ne daara ju mag la, joo xam ne ay magi ay mbokki taalibe ñoo ko taxawaloon. Daara ja tudd Soppey Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Cheikh Abdou Samad fekk na ma fa. Daara jooji nga xam ne mooy Soppey Cheikhul Xadim bari na lool lu fa xew. Maanaam mag ñu baax ñu bëgg lu baax ñoo ko sos, yàgg faa def lu baax it, dimbale fa doomu aadama ak taxawu ko. Waaye tamit mën nañ ne fii ci Amérique, ci ñi nga xam ne ñooy murid yi, fa la njëkkee naafila kaamilub alquran. Bokk na si ñooñee daan fa naafila Sëriñ Cheikhouna Mbacké tafsir. Ba ginnaaw bi ku ñu ci roy roy ñu ci ba léegi, alhamdulillah, ñi ngi yor ñetti jàkka di fa naafila kaamilu alquran yoo xam ne ci jàkkay Sëriñ Tuubaa la bokk fii ci New York. Daara jooji nag ci ndimbalal yàlla jaarale na suñuy loxo ñun ñoo xam ne jàng nañ fa ba mokkal alquran, ba xëy ñu woowaa dëkk bi, jàkka ji fees dell, ñu tari fa alquran ji. Loolu yàlla defal nañu ko fa. Ak ñoo xam ne léegi ñu bari ay boroomi xam-xam lañ, ñoo ngi bind arab, ñoo ngi way ci wayu arab. Loolu am na fa. Ñooñu nag ñu si bari ba tey ñoo ngi ànd ak ñun. Daara jooju ñu ngi fa tàmbali woon 2010 ba 2020, ñu tuxu ubbi suñu daara yi bopp ngir yaatalee ko liggéey bi, sof ko ci daara yi ñaareel ci. Daara ju njëkk jooju it Mika moo ko jur. Mika mooy kër gi nga xam ne sëñ Murtada moo ñu joxoon ndigal ci loo xam ne fekk ñu Amérique ñu sosoon ko. Bi ñëwee fii ci Naylul Maraam it nekk nañ fi di jàngale. Am na yu fi jot a xew, waaye bokk na fi ci yooyu yi nga xam ne moo fi xew. Am na soxna soo xam ne dëgg la gaa tariwul kaamil bi, waaye bind na fi kaamilub alquran tudd Maam Jaara. Mooy jigéen ji njëkk a bind kaamilub alquran fii ci Amérique. Kon loolu yàlla defal nañu ko fi. Kon daal bu fekkee ne am nay laaj, en résumé loolu la. Daara ji daal fi mu ne nii mi ngi fonctionné, alhamdulillah. Xanaa aajewoo yaatal ko, ndax 130 xale yooyu ñu yor ñëpp xajuñ fi. Tax na loolu dañ koy séddale ci ñetti xaaj: ñii jàng dem, ñeneen dikk jàng dem, ñeneen dikk jàng dem. Si ñetti xaaj yi ma tey ñëpp jàng. Kon daal sëriñ Maam Mor Dramé, maa ngi jéggulu sax, waroon na maa tudd sa tur ci commencement bi, di la nuyu, di la beral sa nuyoo. Kon sëriñ Maam Mor Dramé, maa ngi jéggulu baax, waroon naa la beral sa nuyoo bopp, di la sant bu baax it, di taaxirlu ba xam ndax xëy na ay laaj mën na maa gën a dimbale ba ma gën a mën a xamle daara ji ak daara ni muy doxee. Kon maa ngi leen di déglu bu baax a baax. Waaye daal ala kulli xaalin, daara ji daal mi ngi fii ci Fu ñuy wax Harlem. Harlem benn quartier la bu nekk ci biir Manhattan. Manhattan ab banlieue la ci New York. Harlem nag dafa am ñaari xaaj, dafa am lu ñuy wax Harlem Janubiya wa Harlem Ashamaliya, muy East ak West. Ñun ñoo ngi ci East bi, fi espagnol yi nekk ak ñi nga xam ne ñooy xeetu nit ñu ñuul ñi. Foofu la daara ji nekk, di daara joo xam ne it liñ fiy def ñeent ci lañ ko tabax. Bi si njëkk mooy jàngale alquran ak ibadatu rabbil alamin. Ñetteel bi it mooy yar ndaw ñi. Yar ndaw ñi nag daa séddali ko ay pàcc yu bari, ndax ndaw ñi buñ ko waxee ci biir ñi ñi yar ay tariixale yu bari yoo xam ne bokkuñu. Ndax daara ji dañ fi yor sëtu mag mu baax mu ne, yor nañ fi sëtu fi ñu bokk muy sëtu Serigne Touba radiyallahu anhu, yor nañ fi sëtu maam Abdul Aziz Dabaax te mooy sëtu Alxaaji Malik Si. Noonu lañ fi yore it ak sëti Baay Ñas, waaye noonu lañ fi yore it ñoo xam ne xëy na askanowuñ Sénégal waaye yeneen xeet lañ. Ay américain tamit ñu ngi fiy tuub di jàng seen diine, ñu ngi fiy jàngale bis bu set xam-xam yi. Téere sëñ bi nag moo ci gën a fës, Tasawud Sixaar, Jawharun Nafis, Nahju ba Risaala. Bu dee téere xam-xam yiñ mën a jàngale ñun, téere yooyu fi la yem, maanaam li ko doxee ci li nga xam ne mooy Tasawud Sixaar di suñu dalukaay ba yegg ci risaala yi nga xam ne mën nañ koo jàngale njàngale mu leer moo xam ne xëy na ñu xaw ko ñu wóolu ko. Foofu la ñuy yem ci xeeti xam-xam yi ak ay waxtaan. Ñeenteel boobu ma doon wax ci tënk daara ji it, bi ma waxee jàngale alquran ak jaamu yàlla suñu borom ak yar ndaw ñi, ñeenteel bi mooy wàllu social, comme mag ñi nga xam ne dañ fiy nekk di aaji woon ndimbal, ñuy fexe di leen taxawu ak di leen dimbale. Kon daara yi Naylul Maraam daal mi ngi noonu yi, loolu mooy taxawaayam, jàngale alquran ak yar ndaw ñi moo ci gën a fës ak dimbale jaami yàlla yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Samad, nuyoo bi ak présentation bi am na solo, macha allah. Mel na ni résumé nga lu am solo, mooy leeral nga nu sëriñ Abdou Samad Mbaye mooy kan, fi mu gënee jamono, ñii ay wuy juróom, ak itam fi mu jaar ci wàllum njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam ba dem Égypte, ba ni mu ñëwee woy Amérique, nekk fa ab sëriñu daara ci tënk. Kon defe naa loolu am na solo, du jar ñu ci yaatalaat. Kon ñu dikk ci ay laaj. Sëñ Abdou Samad, laaj bi ma lay njëkk laaj mooy foofu ci Amérique nekk réew moo xam ne li ëpp ci réew mi nekkuñ ay jullit, am na ci ñoo xam ne ci ay yeneeni diine lañ nekk, am na ci ñoo xam sax mën nañoo bañ a nekk ci jenn diine, waaye du réew moo xam ne ni dañ koy tuddee réewum lislaam, nga xam ne ni ay jullit ñoo fa ëpp. Ànd ak nag ñoom seeni loi niñ ko tëralee, noo def ba mën a yor foofu daaray alxuraanul karim yoo xam ne lislaam lay jàngale benn, waaye itam condition yi nga xam ne ni ci la donga baaxoo jaar ba mokkal alxuraan, ngay dund ak donga yi foofu ba am ñuy mokkal alxuraan di bind kaamil bay naafila kaamil ci jàkke yi, loolu nan nga ko dundee foofu ci Amérique?
Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu wéyal rek continuer wax ci solos daara ji. Dana xaw a jafe ndax bu fekkee ne yàlla daf la nattoo taxawal lu mel na daara te taxawal ko ci dëkk yu mel nii, yàlla dimbalee la daara ja am fu mu toll, xëy na doon na gën a yomb rek keneen wax ci turu daara ji, waaye yow mi nga xam ne yow la yàlla nattoo nekk ci bopp ba nga cay wax day xaw a jafe, ndax doo mën a wàcce mbir mi, ndax daara faaw dañ koy yëkkati, te it mënees na koo yëkkati ba mel na suñ bopp la ñuy jéem a yëkkati, te ñaar yooyu bëgguñu ci benn. Xëy na moo tax danañ taaxirlu képp koo xam ne am na laaj, xëy na fii ak 2 waxtu Bala ñoo dellu ci yitte yi, ku amub laaj rek incha allah ñu taaxirlu ko te jéem koo tontu. Ala kulli xaalin, ñun dañuy ay ndaw yoo xam ne ay taalibe lañ, fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alquranul karim ak yare. Ndax Sëriñ Tuubaa ci dimension internationale, comme niñ ko xamee, dañuy jàpp ne kuy jël ab espace bu rëy la. Sëriñ Tuubaa ci wàllu dimension internationale, dañuy jàpp ne ab énergie la boo xam ne kenn ku nekk yaay xool na nga mën a fexee ba jariñu ca. Ndax mën nañ ne courant boobu benn la, mooy sëriñ bi, waaye nag làmp yi nga xam ne moom lañ soxla, wala ay prise wala yeneen ak yeneen, wala lu mel na ay yiñ soxla muy làmp yaag yooyu mënta nekk benn. Ay làmp yu baree bari la war a doon. Te it bi ñu xamee ne àdduna bi bari na fu lëndëm te bokk na ci fii ñu nekk, ñuy ñaan rek Yàlla ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa mu boole ñu ci làmp yooyu. Ñu fas yéene kon bokk ci ñi nga xam ne ginnaaw bi Yàlla ne ñiy jàngale alquran ñooy samaw ñoñ, ñiy jàngale alquran ñooy samaw ñoñ, ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu. Sëriñ Tuubaa it ne alquran mooy sama tool bi nga xam ne ku ciy xëy man ngay xëyal. Kon nag tool boobu ci lañ fas yéene xëyal sëriñ bi, di ko ci gontal, ndax lee ñu mën a am ngërëmam. Lii ñuy defit xàmmeewuñ ci dañoo nekk Amérique di ko def wala dañoo nekk feneen di ko def, waaye ab bëgg-bëgg la, bëgg-bëgg la bu xóot bu sori boo xam ne fekk nañ suñu waajur wa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bëggal ñu ko, Yàlla yi defal ko tawféex, lam bëggal lam ñu bëggaloon, Yàlla dimbale ñu ci ñu bëggale ko ko. Ndax bañ nekkee ci Sénégal it moom lañ doon tàmbali woon di ko def, te it gisuñu lenn ba niñ ñëwee fi di ko ñaan Yàlla ba Yàlla defal ñu si tawfiix ba ñu yegg ci foo xam ne alhamdulillah rek daal la ñuy wax, ndax mënuñu yëkkati suñu loxo, waaye daal alhamdulillah rek la ñuy wax. Yàlla na Yàlla xeeb te dolli. Sëriñ bi nag mbiram lépp dafa nekk alquran ak lislaam ak liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag comme que moom mbiram dafa nekkoon rafiqiya kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asxaabu fil baxri xiina aduuru. Moom bu nekkee ci géej gi, bu nekkee ci jéeri ji, ak bu nekkee ci jaww ji yépp, alquran lay liggéeyal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag xëy na mënuñu di ko liggéeyal ci géej gi, ndax buñ fa nekkoon danañ tal leneen, duñu daray moom. Waaye looloo tax kon bu ñu nekkee fii nañ jéem moom mi nga xam ne moo doon liggéeyal boroomam, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun ñu liggéeyal ko, ndax lee ñu mën a làq ngërëmam. Kon daal ñoo ngi féetewoo di làq di sàkku ngërëmal sëñ bi ci làqatu ci jàngale alquranul karim ak yar ndaw ji. Daara ji ginnaaw biñ ko ubbee mu nekk ci Amérique, mu nekk daaray lislaam joo xam ne ab taalibe moo ko taxawal, mu nekk daara joo xam ne day woo ñëpp ku bëgg a jàng ak làkk boo man di làkk te ñu mën see dimbalante. Moo tax ci biir daara ji ay xeet laam yu wuute. Xeetu olof nag comme que ñun olof lañ moo ci ëpp, waaye tamit am na xeetu américain, am na xeetu ñoo xam ne mën nañ ne seen genn wàll américain lay doon, seen genn wàll nekk beneen xeet, muy xeetu takkante yi nga xam ne mooy am te tukki di ko waral. Am na si yoo xam ne nag dañuy nekk yeneen xeet lu mel na naar wala leneen. Moo tax daara ji daal mën nañ koo misaal ci benn tool, toolu fleur bu naat Boo xam ne boo fa duggee da nga koy fay fekk ay xeeti fleur yu bari, ay couleur, ba noppi ni yor xet gu neex. Muy boo duggee ci daara ji da nga fi fekk ay teint, mën nañ ne yu wuute, ak i langue yu wuute, ak i différents âges yu wuute, waaye tamit kenn nay nekk ci bopp ba. Daara ji nag daara la joo xam ne buy jàngale alxuraan, na mu koy jàngalee mooy li ñu gën a yittewoo mooy xale bi nañ fexe ba man koo jàngal ci luxaam. Luxa bi nga xam ne nag mooy luxa bi gën a not, làkk bi gën a not bi ñuy jëfandikoo mooy anglais, ndax réewum anglais fan lañ nekk. Waaye terewul bu keneen dikkee indi beneen langue boo xam ne ci lañ mën a jaar ba mu xam te ñu nit ñu mën a jëfandikoo langue boobu, dañ koy jëfandikoo. Lu mel ne anglais, olof ak arab ak tuuti français mën nañ ne, ndax xeet yooyu yëpp dañ koy jëfandikoo ci daara ji. Ah, xale bi nag bu dikkee dañuy boole jàng ak yar ko, ndax ku nekk xam na ne léegi jàngale yomb na, dem am na jàngale en ligne. Daara jooju it danaa si dikk ndax am naa ko, maa ngi koy def, ndax daara ji am na daara en ligne, am na daara in person, maanaam physique ak ligne. Xale bi bu dikkee kon ba waajuram jox ñu ko, bañ sàkku ndigal ci waajuram, sàkku ñaan ci waajuram, ñaanal ko it, bañ bàyyee ñu ñoom, ñoo ngi tàmbalee rek ci alif ba jiim daal, na ko sëñ mu saxiirloo bu kokki ba waxee woon, nekk say nabbi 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 rek, jaarale ko foofu. Bu demee ba xam yooyu, ñu defal ko ab test buy wane ne xàmmee na ko. Buñ sa weesoo ñu maas ko maasi benn benn li. Bu dee masqué ci kaw ñu ne ko waxal fatxa wala one line up. Bu dee masqué ci suuf ñu ne ko waxal kasra wala one line at the bottom. Bu dee masque lonk ñu ne ko waxal damma wala ñu ne ko corner sign. Bu dee ñaari masque lonk ñu ne ko waxal dammataani wala two corner sign. Parce que ni nga mënee wax olof bi fële ba xale bi xam ko noonu it jaadu na kon nga mën koo wax ci anglais. Ndax boo nee fatxa masque yat, ndax masque bi moom du aw yat, wala bu dee aw yat it dafa tëdd, moo tax xale bi dag naan ko aw rëdd, aw rëdd ci kaw, benn rëdd bu jub ci kaw, muy one line up, daal di koy traduire. Waaye léeg-léeg du jar nga fa yegg, boo ne ko fatxa ba min fatxa rek, xam ne fatxa nii lay mel, kasra nii lay mel, wala masque ci kaw nii lay mel. Ginnaaw bi la am solo mooy mu xam ne alif suñ commencé yet ci kaw ala, suñ commencé yet ci suuf ila, suñ commencé lonk ula, suñ commencé ñaari masque ci kaw an la, suñ commencé ñaari masque ci suuf in la, suñ commencé ñaari masque lonk un la, ba mu jeex. Ni ko noonu mu xamee ko xaraf yëpp. Après ñu tàmbalee boole. Waaye nag danañ ko def ay wexdaat, muy ay unit. Buñ noppee ci xaaj bi, muy boo boolee fatxa, kasra, damma, nañu boole lépp defal ko ci ay kalimaat, ay mufradaat, mu koy boole abada, hamasa, akala, daraba, jahaza, di ko def noonu mu xam ko. Su boolee leneen ñu dolli ci. Bu demee ba yegg nag ci la ñuy def ñun ayatu Muhammadu Rasulullah, tàmbalee ko ci miim xaa miim daal raa siin waaw laam alif laam laam ha al ba mu yegg. Su yeggee ci loolu ñu wëlbatiwaat ko am mu xa am ma dun ar rasulu allahi. Buñ yeggee ci loolu noonu lañ koy toppee toppee ba mën a boole. Su ko defee nag ñu dem suuratu al-fatihati ba xale bi mën a liir. Alhamdulillah. Yoon boobi Yàlla defal nañu si tawfiix ak ndimbal ba am na si ñu may ñoo xam ne ñi ngi jàngale ci daara ji tey, ñoo xam ne foofu laa jaaroon ak ñoom ba tey ñi ngi fi di jàngale, dégg àngale lool, dégg wolof lool, mën a jàngale lool. Ñi leen di fayit seeni salaire. Am na si aw góor, am na ci aw jigéen ñoo xam ne foofu lañ jaaroon ak ñoom ba Yàlla tawfiix li ñu tey jii ñoom mën nañoo yor daara ci. Niki noonu it ci yoon boobu it am na ñoo xam ne daanaka jaar nañ fa ak ñoom ba mokkal alquran ba fi mu ne ni koor bu dikkee dañuy naafile. Loolu am na ñu nekk ci groupe bi ñoo xam ne mën nañ ci seede, ndax groupe bi bari na lool ñu fi nekk ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk nekk ci New York gii. Ñu may gis ma leen di gis, ñu xam ma ma xam leen.
Loolu lépp nag ñu koy àndandoo ñun ñëpp di sant Yàlla. Kon daal daara jaa ngi noonu. Su ko defee it foofu la ñuy jaar xale bi xam. Waaye saa boo xamee ne nag def na ak taaddi lu mel ne benn jalgati, ñu xool lu méngoog lañ ko war a teg teg ko ngir mu bañ a defati lu mel. Léeg-léeg ñuy yedd, di wax, di ñeewant, di jël suñu temps bu yaatu di wax ak xale bi ci mu xam ay teggin, xamuk taalibe, xam fi mu bokk, delloo ko fa mu bokk, xamal ko ne ko ay waajur yu baax nan la ñuy toppee waajur, nan la ñuy digalee waajur, nan la ñuy déggalee waajur, doonte jafe na ndax li ngay nekk ak xale bi bariwut. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy bëgg di taqoo ak yow lu bari. Am na ñoo xam ne it niñ ko xamee ci gone yi duñ bëgg sax teg tànk ci daara ji, ndax boo yoree mbooloo loolu lépp a ngi ci. Kon daal foofu lañ koy jaarale di jàng. Booleeg suñu jëmm ji ñun ci ñu bopp tamit ci wàllug imaama, danañ nit ñi day fexe nañ ba teg ñu nit ñu baax ñi fi nekk te dara jiituwu ci taalibe yi, teg fexe nañ ba teg ñu nattub yéeg ci minbar di jiite, te loolu xam nañ ne ñun yelloowuñ ko, du suñu bëgg-bëgg, bëgguñu ko it, bëgguñu ko. Li ñu bëgg daal mooy di gis xale yi di leen jàngal. Waaye léeg-léeg day am loo xam ne doo si man dara, waaye nit ñi fi nekk daal fexe nañ ba teg ñu nattub di jiite, di jiite. Niki noonu it xale bi buy jàng, bu demee ba am lu toll 10 saar, dañ koy jàngal xam say farata. Ñu ngi koy tàmbalee nag ci ay ñaan. Ñaan yooyu nag dañ siy tàmbalee booy dugg ci kër nan ngay wax. Sooy dugg ci kër waxal bismillahi walajna wa bismillahi xarajna. Booy génn waxal bismillahi tawakkaltu ala Allahi. Booy dugg ci duus waxal allahumma inni a'udhu bika min alxubuthi wal xabaaithi. Xale bi it yooyu dañ koy mokkal, dañ koy mokkal, dañ koy mokkal forcément. Buñ jàngee ay ñaan, ñu jàng faratay jàpp, ñu mokkal ko ci anglais, ñu jàngal leen nan la ñuy jàppoo, ñu mokkal ko ci anglais, ñu jàngal leen nan la ñuy jullee, ñu mokkal ko ci anglais, ak la ñuy wax ci julli ci xaraka bu ne. Fi ngay waxee subhanallah, fi ngay waxee allahumma ighfirli, fi ngay waxee attahiyaatu, ak explication yamu aajo woon, ñu mokkal ko ci anglais. Bu noppee ci loolu ñu jàngal ko ayatul kursi, jàngal ko yeneen i ñaan ba mu xaw a sori, ñu tàmbali koo jàngal ay xadiis, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la ñëpp bokk. Bu demee nag ba nga xam ne sori na lool, ba nga xam ne âgé na, bu fekkee ne ku dégg olof la, ñu jàngal ko tazawudu sigaar. Bu fekkee ne ku déggul olof la nag, dana xaw a jafe lool ñu jàngal ko tazawudu sixaar, ndax firinu téere moom wax dëgg Yàlla ci olof lañ ko gën a jekkoo, moom dana jafe lool. Waaw, kon daal yoon baa ngi noonu, foofu daal danañ fi faral di jaar ak xale ba mën nañ rek fa minhum man qada nahbu wa minhum man yantadir. Am na ñu jàng jaar ci loolu ba ñi jàngagun ana fan lañ nekk, ñi jàngagun tasaaroo nañ, waaye nag alhamdulilah ñëpp ñu ngi ci lu neex Yàlla suñu borom. Tey jii am na ci nekk ci ñu nekk ci armée américain bi di jokkoo ak man lu bari, te si ñun lañ jaaroon. Tey jii am na ñuy liggéey ci administration yi, am na si ñoo xam ne sax ñi ngi liggéey ci lu wàll mel na wàllu tribunal, te ñoo ñëpp Yàlla dogal na jaaroon nañ ci ñun, Yàlla boole ma ak ñoom ñu nekkoon di góorgóorlu, ñu nit ñu leen di jéem a dimbale ba Yàlla defal ñu tawféex. Kon ñu déglu laaj incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, wama bikum min nicmatin fa min allah. Alhamdulillahi alladi hadaana li hada wama kunna linahtadiya lawla an hadaana allah. Li lépp day dañ si jiital mbaaxuk suñu borom ak ndimbalam. Loolu yéeme na lool, waaye li ko gën a yéeme mooy ko bonee ne ñun, sikkee ne ñun, ñu mën a Yàlla dimbalee ñu ñuy tudd di tudd lu mel nii. Loolu moo ko gën a yéeme ci ñun, ndax bari na ñoo xam ne ñoo bokk génération te it biñ dikkee Amérique dañoo jaar weneen yoon. Loolu moo ko gën a yéeme ci ñun. Kon loolu bu dee lu jëm ci suñu bopp dañ naan dimbalal suñu borom la, waaye lu jëm ci li ñëpp bokk yi dañ naan dimbalal suñu borom la, ñu delloo ko ci moom. Beneen bi it mooy boo dee ab taalibe boo xam ne defar nañ la nañ la war a defaree, jàpp naa ne Sëriñ Tuuba am ab aw yarinam ak im njàngaleem kenn du ko seexluwut nag, ba tax na foo nekk rek Bu fekkee ne foofu yi fuñ war a nekk la, fu ab taalibe war a nekk la rek, bu boobaa nekkin ba dana yomb te lépp dana jàppandal. Ndax diplomatie boobu Serigne Touba di def ci yow dana la mën na laa may lu baree bari, mën na laa yeggale fa sori. Ala kulli xaal, dëkk la boo xam ne mën nañ ne maanaam seeni loi ak seeni doxalin ak seeni tëralin tënkuwuñ ci lislaam. Waaye nag mën nañ ne seeni loi ak seeni doxalin ni muy doxee it daanaka mën nañ ne lu ci bari moo gën a méngoog lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yebaloon julli ña ca Éthiopie ne leen dem leen foofu kat ab chrétien fa nekk, waaye du tooñ te du nangu ko tooñ. Léeg-léeg nag mu am ci dëkk yi àdduna bi dëkk yoo xam ne kenn du fa jalgati àq kenn. Dëkk bi nag Yàlla dafa dogal mu nekk dëkk boo xam ne ñëpp dañ fay yam àq. Loolu mën nga tënku rek ci ne maanaam diine de wax dëgg Yàlla ci dëkk boo xam ne mën na dëkk réew mu matum réew, diine yëpp lañ war a yemale àq. Ndax bu fekkee ne ñëpp dañ ne Yàlla lañ gëm waaye nañ ko gëmee ñoo bokkut, kon ña gëm ñeneen ña nga xam ne nee nañ ñoom Yàlla lañ gëm, waaye nag Isa wax lii ak lii ak lii ne ñoom diine la ñuy dund, ñeneen taxaw daan ne ñoon kat Yàlla lañ gëm waaye ñun gëmuñu yonte Yàlla Isa ami àq. Am ñeneen ñoo xam ne ah ñun kat Yàlla lañ gëm waaye Sayyidina Muhammad mooy suñu yonante, am njàngaleem la ñuy jiital ci lépp. Kon ñoom ñëpp war nañ leen a mën a boolee àq. Dëkk bi nag ñëpp dañ leen a boolee àq. Àq yooyu nag ñu boole fekk nag xëy na lislaam doonte yàgg na fi lool, waaye nag amu fi doole comme yeneen diine yi, waaye nag lu waaye moom moo leen boole tënk ñoom ñëpp. Si biir àq yooyu am na fi benn loi boo xam ne moo may nit ki mu am li ñuy wax non profit organisation. Non profit organisation muy organisation religieuse à but. Kon loi boobu nag nga xam ne mën nañ la koo may yow mi nga xam ne yaa tënku ci wàllu diine, taxawal organisation boobu dafa am ay normes yoo xam ne nag soo ko taxawee normes yooyu moo lay may yu bari. Boo demee fu mel na fi ñuy wax Mika di kër Serigne Touba gi ñu boole ñun ñëpp nekk fii, lool yi la am. Lool yi nag mbooloo bu ñu tënkoo ànd boole seeni kàddu te sàkku ko te nga yor kayitu dëkk bi, bu boobaa faaw loi boobu boo fayee tarif yi nga war a fay te it liñ lay jox ne la matale nga matale ko, bu boobaa loi boobu nag da lay may nga am maanaam non profit organisation boobu nga xam ne mooy cooperation wala li ñuy wax incorporation. Loolu soo ko amee nag ci biir norme ya da lay may bu fekkee ne lii ngay def jàkk la wala mu nekk église, nga nekk ab communauté boo xam ne man ngeen mbooloo, jàkka ji wala église bi ci say loi yi nga xam ne loi moo la ko may da lay may nga jàngal say doomi communauté. Kon loolu yoon boobu mooy yoon bi nga xam ne dañ fi la ñuy jaar. Kon daal loolu suñ ko amee rek te yow jàngale di sa yitte, am nga jàkka bi, jàkka bi kenn du la ko xañ, am nga droit. Te fi mu ne nii sax li gën a kii yéeme mooy am fi kayitu jàkka jamono bii ñu toll moo gën a yomb am fi kayitu église, ndax dañoo gis ne jàkk église yi dafa bari, ñu bari dañ koy ubbi ngir business, te église yu bari yuñ ubbi woon ñu ngi koy mujj di jaay doxut, te jàkka yi au moins ñoo ngi def seen liggéey, ñoo ngi yare. Fi mu ne nii bu ku dugaloon kayit ne église la bëgg, duñ ko amul, fi mu ne nii duñ ko reconnaître, dañ koo baare. Waaye bu dee jàkka moom dañ la koy may. Dëkk la boo xam ne dafa am tolérance. Tolérance boobu mu amit daf lay may boo ubbee loolu ba tàmbalee doxal rek. Fii du mel na yenn xam na xam am na dëkki Europe yoo xam ne tey boo fa yoroon jàkka 3 fan rek police dikk ne la lan ngay def, nga ne nangam, lan moo la ko may, ana kayit yi koy mayee. Fii nag moom boo xasee dox yor sa jàkka di doxal ci norme yi jàkka di jàngale, amoo benn problème ak kenn, kenn du am ak yow problème, du police du keneen, bal sax dañ lay dimbale ndax ay organisation ñoo lay woo di la dimbale. Ci ça dépend nag ci sa capacité, sa compétence fu mu toll, ndax nit ñi bokkalewuñu ay compétence. Waaye police dëkk bi sax dañ lay woo di la woo réunion, kaay ñu waxtaan nangam ak nangam. Léeg-léeg ñu boole imaam yépp ak ñi nga xam ne dañoo mel na ma nekk ay sëñ daara yor ay organisation, yóbbu leen ci saal bu mag, ñëpp toog sol seeni xaftaan, sol seeni mbaxana, ñu waxtaan ak ñoom, wax leen ci dëkk bi, ñoo ñu di sàkku si ñun sax ñu dimbale leen ngir xale yi gën a mën a baax, ak di ñu wax ay liggéey yoo xam ne am nañ ko pour buñ bëggee suñ gone yi di liggéey. Tey ñoom buñ gisee ne suñ doom yi Ñi ngi def benn groupe di yàqu, dañuy daw, waa police bi ci boppam dañuy daw ñëw ci ñun nañu kat ñoo ngi sàkku ngeen waxtaan ak seen ndaw ñi balaa nangam ak nangam di xew, ñu dimbale leen ci encore. Maanaam foofu la ñuy jaar. Kon ñoom buñ gisee li ñuy def da leen di neex, ndax dañuy jàpp ne ñoom lañ koy defal, ndax ñoom day mel ne seen bëgg-bëgg mooy ku leen mën a dimbale ba ñi ñuy tëj ci kaso bi wàññi ko, moom moo leen di gënal, kookoo leen di gënal fopp ki nga xam ne dimbalewu leen. Moo tax ñoom loolu balil aks day mel na dañuy kii. Man daal gis-gis boobu laa am ci ñoom, te mooy expérience bi ma dund ci, ndax ku jàngale Amérique lu mat 13 ans 2010 ba léegi, te wax dëgg Yàlla mosoo am ak kenn problème, kenn mës a am ak yow problème. Loolu rek nga mën a seede ci ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci dëkk bi. Lu dul nag allahuma, lu dul nag léeg-léeg nattu am, te bu nattu amee it dana am ñu jóg protéger la ngir li nga xam ne mooy lu baax li nga nekk di ko def. Kon yooyu mooy yi nga xam ne dañ fiy jaar fexe ba yar ndaw ñi di def liggéey mu nekk liggéey boo xam ne it bu ñu gëm lay doon, di ko def ak pas-pas bu sell boo xam ne amul lenn luñ ko lu ñu teg ci kawam, bal moom lañ teg ci kaw lépp. Kon daal yëf yaa ngi noonu. Kon ko am beneen laaj rek ñu ngi lay déglu.
May ñaanit comme mbokk yi nga xam ne dañ fay bokk ak ñun nekk ci dëkk bi, xëy na ñoom it mën naa am ñu gis loo xam ne ñun duñ ko gis, wala ñu xam loo xam ne duñ ko xam, wala ñu am luñ bëgg a laajit, wala luñ bëgg a seede yokk ko ci liñ doon waxit. Di si jiital suñu papa Baay Baara Jaxate, nga xam ne ay ak njabootam ci man rek lañ mas a jàngee ba léegi, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax ci ñoom. Waaw, ñoom maanaam tabarkàlla, xam naa ne defaguñ li ñu war ci ñoom, waaye moom Baay Baara moom mi ngi def bu baax li ko war ci ñun, donte dara waru ko ci ñun, waaye ci ak mbaaxam rek. Su ko defee ñu mel noonu ak sëñ Cheikhouna, xëy na ko am lum ci yokk rek ñoo ngi koy sàkku ndax mu gën a mën a leeral, wala ko am laaj, moo xam ñi nga xam ne Yàlla dogalul ñuy jaxasoo torop ñu, wala ñu nekk fii, ndax am na ñoo xam ne sax xëy na ñi ngi Amérique te xamante wuñ, te mën naa am sax lii xamuñ woon ne am na fi. Te bu loolu weesoo it ma si yokk, bu loolu weesoo it ma si yokk ne
daara ji nga xam ne mooy Naylul Maraam, daara la joo xam ne képp koo xam ne boroom xam-xam la, surtout ñu jóge Sénégal, ñu xam ne boroom xam-xam la, danañ fexe ba yitte woo dalal ko ci daara ji, jariñu as lëf ci xam-xamam. Loolu nag xëy na am na ñu nekk ci jotaay bi ñoo xam ne mën nañ ci seede ñu bari. Te it képp ku fi dikk da nga teral daara ji ci sa xam-xam, daara ji dana jéem lu man teral la ca lam am, donte as hadiya su tuuti lay doon. Waaye loolu la tax ñu koy defit mooy bustu suñu daara, maanaam supporté ko ci leeru boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fiy ñëw. Amul kenn ku ma xam koo xam ne ab boroom xam-xam la bu jóge Sénégal, lu dul ne yitte woo naa ko ngir mu ñëw ci daara ji defal ñu waxtaan, te la ëpp ca ñoom jaar nañ ci daara ji def fi ay waxtaan, bàyyi fi xam-xam bu rafet. Ñoom ñëpp nag amu ci kenn koo xam ne ku ñuy yëkkati ci kaw di ko teg ci kaw keneen la. Ñoom ñëpp ay boroom xam-xam yi leer lañ, ay boroom yitte lañ, ay boroom yéene yi sell lañ. Am na ci sax koo xam ne ci waa kër Cheikh Mouhamadul Mourtada yi la bokk. Barki démb rek ñu ngi jokkoo di waxtaan ci lu bari lu yaatu. Xaaliyan nee na mi ngi def baxs boo xam ne dara taxul lu dul bu dikkaatee ci daara ji, baxs bu am solo sax, bu am solo boo xam ne mën naa jariñ ñu bari. Dem nañ ba yegg ci sax incha Allah dinañ fexe ba mu bind téere boo xam ne laaj ak tontu lay doon, te loolu lépp daara ji moo ko waral. Te daara ji mi ngi bind fi mu ne nii ab livre boo xam ne livre bi dañoo bëgg bépp xaleb américain ak tariixa boo man di bokk wala bokkoo ci tariixa danga ci mën a jariñu. Comme ni ngeen ko xamee, jàngale Amérique yombut, ndax jàngale Amérique mënoo ne murid yi dong lay jàngal, mënoo ne tijaan yi dong lay jàngal, mënoo ne nangam, da ngay ubbi sa daara rek ñëpp dugg. Moo tax yor melokaan woo xam ne wépp ñëpp ngay jàngal jafe. Te it ñun moom dañ ñoo tàggat ci tàggat boo xam ne bëgguñu di soppi pas-pasu kenn, ndax sëñ Xaadim Ñang miñ doon jóge ci moom loolu la ñu doon bàyyi loo xel. Ñun daal ab tijaan bu dikkee bu ñu yoroon wirda dañ ko koy jox mu dolli ca lam yor. Ab murit bu dikkee Buñ yoroon wirda it, wirdaw murit wala dañ koy dolli maanaam, waaye murit yi moom moo gën a mooy gën a yomb ci ñun ndax moom lañ gën a xam, waaye daal ak taalibeem moom dañ koy dolli. Am na ci daara ji it kuréelub xasaayit boo xam ne kuréel bi dëgëragut, waaye am na fi kuréel bi dëgëragut ndax ñu ko mate day xaw a jafe, te it faaw nga def ko ci anam boo xam ne anam bu xereñ lay doon. Bu keneen dikkee yor leneen it dañ ko koy dollil rek, waaye daal am na lu ñu boole loo xam ne mooy lislaam ji pur. Li fekk xottiwul dara loo xam ne daray lislaam la rek di lislaam, boo dikkee rek ñu jàngal la ko. Nekk ñu fi daal di propagande kenn ci kaay bàyyi sa tariixa wala kaay jël tariixa bi, waaye kenn ku nekk dinañ la jàngal li ñëpp bokk ba noppi encouragé la ci sa tariixa yi waajur nga jàpp sa bu dëgër, ndax loolu yi la sëriñ bi jàngale ci Masaalikul Jinaan. Fa kullu wirdin yuridu almurida li xadrati llahi walan yaxiida, sawaun intama ila aljilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi, id kulluhum qataan ala alsawaabi. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne suñuy shi'aar la yoo xam ne dañ koy bàyyi xel. Kon ñoo ngi déglu laaj yi rek ak loolu nga xam ne moom lañ sàkku ci mbokk yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci dëkk bi. Salaamu aleykum.
Waaye sëñ Abdou Samad, jërëjëf. Laaj bi ma laajoon tam am na solo te mel na ni dikk nga ci indi ci ay leeral, te mooy condition yi nga xam ne nii moom ngeen di nekkee foofu gannaaw réew mi du réewum jullit, réew la moo xam ne nii tënkuwul ci lislaam, waaye dafa tënku ci ay loi, te loi yi ñi ko bokk ñii ay jullit lañ, ñii ci yeneen i diine lañ nekk. Kon loolu dana xaw a jafe ci nga taxawal fi lu mel nii. Waaye itam ni nga ko leeralee mooy ñoom loi yi nga xam ne moom lañ rëdd ci képp kuy taxawal dara, moo xam lu jëm ci diine ju manti doon, moo xam muy lu jëm ci wàllu jàkk wala lu jëm ci wàllu église, boo respecté normes yi rek ñoom ñu jox la autorisation. Waaye wax nga ci biir wax ji ne fi mu ne nii tey déposé fi jàkka moo gën a yomb déposé fi église. Loolu nag yàlla na wéy, ndax ndamu lislaam la, ndax lislaam daa bokkul ak jeneen diine nag. Loolu faw ñu nangu ko, waxi borom bi subhanahu wa taala la, te mooy inna diina inda Allahi lislaam. Waxaat itam ne wa man yabtaghi ghayra lislaami diinan falan yuqbal minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Kon nun waa lislaam li nu gëm mooy sunu diine ji moo jiitu jeneen diine ju dul moom, donte ne yeneen diine yi fi nekk ay diine la woon yoo xam ne ay yonentu la ko suñ borom subhanahu wa taala joxoon ñu indi ko, waaye bi lislaam ñëwee dafa diigal diine yooyu ci biir lislaam. Loolu mooy ñun suñu pas-pas. Kon nu lislaam gën a doxee, ni mu gën a amee ndam rek, maanaam mu gën a yaatu ci ñun jullit yi. Kon mel na ni wàllu ubbi daara foofu moom du nekk jafe-jafe bu fekkee jaar nga ci sart yi nga xam ne ni ci nga war a jaar. Waaw, li may laajaat ba tey mooy ndax ab nattu mos na laa dal foofu ci daara ji, ni nga ko baaxoo xam ci daara, léeg-léeg sëñ daara bi am jafe-jafe ak donga bi ba tax mu am laan teg yoon, ndax loolu mos na laa dal ci daara ji? Loolu itam laaj la boo xam ne ni bëggoon naa la koo laaj balaa ñu ñëw ci yeneen laaj yi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mamor, jërëjëf wa jazakum allahu xayran. Dégg naa leeral yu am solo yooyu ak njàngale mi. Alhamdulillahi rabbil alamin rek la ñuy wax. Bu dee suñu digganteeg dëkk bi mosuñu see am benn jafe-jafe ak lu mu tuuti tuuti, sant Yàlla rek la ñuy wax. Xanaa kay léeg-léeg metti rek, metti goo xam ne moom daara baaxoo na ko, ndax di defar ndaw loo xam ne ma nga yor jikko yu bari yab ndaw baaxoo am, tàmbalee ko ci ba muy tuut tànk ba ba muy nekk mag, loolu lépp ngay jonjoo di mumaarasa ak moom diir bu yàgg. Nga xam ne léeg-léeg nga nekk ak nit bi muy am 5 at ba ba muy tàqalikook yow di am 20 at, te léeg-léeg mu am si ñoo xam ne dañuy wexxat yooyu moom day dana nekk te doo xam loo leen di def, mënoo leen a dóor, doo saxoog ñoom, maanaam dañuy jàng di dem. Loolu moom metti na, dana metti léeg-léeg nga jànkuwante seeg yoo xam ne dana metti, ak timit rek léeg-léeg it mettitu daara rek ni ko daara baaxoo. Daara olof moom la sëñ Musaa Xeer daan wax rek.
Daa am nu mu baaxoo mel. Yooyu moom fu wolof dem yóbbaale ko fa. Waaw, yooyu nag mooy yi mel na rek toppatoo gi nga xam ne léeg-léeg mooy war ci ñi ëpp ci waajuru donga yi. Loolu moom mën naa ne mi ngi am gaa, waaye dafa matalewut, day ñu néew ñoo koy def, te dañ dul mën a yóbbaale ña ca des ba li taxawaay bi lépp war ko, ndax day metti, day mujj daanaka yow mi yor daara ji la ca ëpp yaa leen koy defal. Misaal, yor daara di ci fay $2300 parce que di fay lu tol noonu ci ay jàngalekat, te fii semaine ak semaine ngay fay, doonte luyaas bi moom weer ba weer nga koy fay, boole bis bu set yaa ngi toog ci daara ji jàngale, tey am yéene am foo jëmale lislaam, bëgg daara ji yokk ngir mu nekk njariñal ñoo xam ne yow nanga ko xamee xamee wuñ ko noonu yi dana metti. Ndax bu dee la ngay xalaat mooy daara ji mooy rawukaayu mboolem ndaw loo xam ne bëgg naa raw, ak wala mooy rawukaayu bépp waajur boo xam ne bëgg naa rawale doomam. Te it ndaw ñii tey nga nekk ak ñoom di jonjoog ñoom, ëllëg ñooy ñi nga xam ne ñooy indi jarbaat yeeg doom yeeg rakk yi. Ëllëg ñu war a ñëw fekk fi ay barabi lislaam, te ñi ngi ko séqal tey di dund ak ñoom xamee wuñ ko noonu yi, comme ni ko yeneen communauté yi xamee, ba xam nga xam ne dañuy waajal seen ëllëg lu bari. Waajtaayu tabax ay ndaw, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom lislaam, te loolu ñëppay àndandoo def ko. Waaye bu dee ñun moom kenn na koy def, daanaka dañ lay bàyyeeg ñëpp, yaay def loo ci mën a def nga def ko ci, loo ci mënta def moom ñoom duñ ci def dara. Daanaka yàq ba sax mooy gën a yomb, ndax la ngay def ca xale ba boo demee daanaka safaanam lay fekk ci kër ga. Loolu moom lu metti la loo xam ne mooy nattu yi nga xam ne moom danaa jànkuwanteeg moom. Beneen bi mooy ñàkk waajal ëllëg, rawatina biñ amee daara joo xam ne bëgg na moom waajal ndaw yi ëllëg ñi, ak am ay xalaat yu kawe, am himma, li ñuy wax maanaam uluwul himma, nga xam ne ñëpp dañuy àndandoo am himma ju kawe ngir ne ëllëg dañoo war a def dara, waaye yem ci fay liyaas rek boo xam ne day juste boo fayee weer bee da ngay taqale, amoo loo denc loo xam ne ëllëg danga si mën a jënd ab mab naa def ko daara wala def ko jàkka ci communauté boobu. Moom loolu moom ab natt la boo xam ne daal daanaka sax gënta sedd beneen natt yi. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Abdou Samad, Dégg nañ tontu bi, dégg nañ itam njàmbat yim àndal ci ay jafe-jafe, nga xam ne ku ci taxaw daara ji, daara ji jël, te mooy jàpp ci jàppin wu wér woo xam ne ni dana mën a dimbali sëñ daara bi, dimbale gone yi, waaye jàpp ci witam ci weneen jàppin wu gën a yaatu, nga xam ne mën naa dem ba nekk ëllëg barab bu gën a yaatu lool, ndax xataayu barab bi dégg nañ ko ci biir waxtaan wi, ba moo tax 133 xale mënuñ di fi dajeendoo. Ñii dañuy ñëw jàng dem, ñii ñëw jàng dem, ñii ñëw jàng dem. Loolu xataayu barab bi moo ko waral. Kon mel na ni way defal Yàlla yi ak nit ñu baax ñi dégg nañ sa kàddu, luñ ci mën a jàpp rek nañ ko ci jàpp ngir yaatal ko, ndax daaray alxuraan yu mel noonu foofu ci Amérique, loolu ndamul lislaam la, rawatina ci taxawaay bii nga koy taxawee nag. Beneen laaj bi may laajaat tam mooy dafa mel ni daara ji am na ay activités yu muy def, muy ay yëngatu yoo xam ne ni dana koy faral di def, di ci dajale waajur gone yi ak ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax, di ci waxtaan ak ñoom, di leen gën a yee ci fi mu jëm, waaw, maanaam objectif am di ko tax a jóg, di wane itam résultat yi nga xam ne jot na koo am. Mu mel ni am na xew-xew bu ñuy waajal, ndax xew-xew boobu mën nga ma ciy ñëwal rek ci ay simili yu gàtt ngir bokk yi teewlu gën ko bàyyi xel, rawatina ñi nekk foofu ci Amérique.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëriñ Mamor. Waaw, comme ni nga ko waxee noonu rek ci audio bi jiitu bu mujj bi, maanaam ndimbal li daara ji gën a soxla mooy ndimbalu àndandoo yarandoo suñu njaboot gi. Loolu nag ay moyens yu baree baree bari lay laaj, kar leen ba duñu yàqu, waaye waajal ñi nga xam ne ëllëg mën naa am Yàlla jëlee leen ci ñoom te ñooñu ñëwaguñ, buñ dikkee ñu fekk fi barab yu méngoog dëkk bi nga xam ne fi lañ nekk ci ay waajtaayu yar. Te loolu lu bari la, ndax Yàlla dafa dogal boo génnoon dëkk biñ nekk, ndax New York ci boppam dafa xat, ba dem ci yeneen état yi danga fay fekk lu yéeme loo xam ne Boo si tegutoon say gët, ku ne la lii am na fii ci Amérique, danga naan déedéet. Ala kulli xaalin, mën nañoo dem dem bu gën a sori bii ñu nekk. Foofu nag mooy suñu gisin. Dañoo am ay géwant, jàpp ne war nañoo am daara ju yaatu ju mag, te loolu nag kenn waru caa xeeb boppam, ndax Yàlla moo fi nekk di boroom jaam yi. Képp ku dem fu sori it moo la dimbale. Lu waay di am rek si moom la ñuy wéeru ñaan ko. Te it bu fekkee ne ab taalibe nga, ñaar yii war nga cee roy sëriñ bi, muy rëyu fit ak rëy li nga xam ne mooy yitte. Amu fit ak li nga xam ne moo di yitte ju kawe. Fit bi moom mooy lépp loo xam ne Yàlla terewu ko, te boo ko defee am ngërëmam, man caa am tuyaaba. Bu fekkee ne mën nga koo def rek, bu boobaa dala koy jaral. Ba tax na luwaab Yàlla moom la ñuy jiital ci lépp rek. Ba tax na suñu pas-pas ci côté boobu mooy lépp loo xam ne suñu boroom terewu ko, te buñ fa jaaree mën a am barab bu yaatu boo xam ne danañ fa mën a yar ndaw ñi rek, loolu la ñuy jiital. Suñ ko defee buñ noppee nag door a jaar ci ak xereñuk mën a amee loolee ci li nga xam ne mooy li dëkk bi bëgg ak ni mu ko bëggee. Fit bi nag alhamdulillah, ñoo ngi jéem a roy sëñ bi rek ci aw fitam, di ab dongaam, di roy ci moom rek. Kon comme bu fekkee ne dañoo dikk ci li nga xam ne mooy barab bi ak li nga xam ne moom la ñuy waajal, ginnaaw bi nga xamee ne dox nañ ab diir bu yàgg di ay di sëñ daara bu nekk fii, gone yi di yokku di yokku di yokku ba nga xam ne mënatuñoo weesoog ñoom, daanaka jàngal leen ñetti waxtu, yeewu leen ñi ñibbi. Léeg-léeg mu am ñu mokkalul yitte woo toogaat jàng, waaye dañuy mujj obligé ne kuréel bi njëkk a ñëw dem leen ñibbi, doon te noppeeguñ ci seeni àlliwa. Beneen bi mooy duñ leen fi mën a téye jàngal leen leneen, ndax waxtu wi xat na, te waxtu wi xat wi li ko waral mooy barab bu xat. Ñu gis ne bokk na ca la ñu ciy dimbale, bu fekkoon ne daal ñaar yi am na, muy taxaw taxawaay bu dëgër ba rent bi, li nga xam ne mooy luyaas bi, ñu gën koo ñeme ba nga xam ne wóor nañu ne moom duñu am jafe-jafe luyaas, te mooy li ëpp solo nag, ndax balaa nga ne naam ne fa. Loolu yi moom dañ koy njëkk a sàkku, maanaam dañoo bëgg maanaam am kàttanuk mën a fay li nga xam ne mooy luyaas bi, te duñ ci am benn jafe-jafe comme niñ ko defee at yi ñu weesu. Kon boobaa mën nañ rek loolu ab xaalis la, xaalis la boo xam ne it maanaam liñ ci bëgg it mooy suñu yéene mooy kenn ku nekk jàpp si ñi fi nekk ñoo si jiitu, jàpp si jàpp bu dëgër, te bañ koo jàpp nag jàppin boo xam ne daanaka da ngay mel na kuy sarax ku amul soxla su bari, waaye mu jaral ñu ko, ndax defal Yàlla la, maanaam Yàlla dala koy jaral, Yàlla dala koy dañu koy jaral. Kon liñ bëgg a wax ñi fi nekk fi mooy dañu suñu campagne ñun mooy ñu wuutale ko ak yi weesu, maanaam ñëw leen liggéeyal lislaam, ñuy joxe ay $10, ay $20, loolu taxawalul jàkka, waaye dañoo bëgg kenn ku nekk nga xool la la Yàlla jaral, la la Alxuraan jaral, muy lu am solo nga yëkkati ko, donte luñ ñu jox ñu jël, nga yëkkati ko muy lu am solo nga dugal ko ci daara ji. Ndax it loolu defaloo ñu ko, sa bopp nga koy defal, ndax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah, ba laayee ja yegg, loolu si la ñuy woote. Beneen bi it li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ida maata al abdu inqata amalu illa min thalath: sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bi aw waladin salihin yad'u lah. Sëñ Dramé, liggéey woote ci liggéeyu lislaam, woote liggéeyu lislaam dong ci la baat bi jekkee, te kenn mën duñ ko wax muy defal li ngay def. Bu fekkoon ne manees naa wax neexaluma la ci sax dañ la koy wax, waaye nag loolu xëy na luy teggin kenn du ko wax, waaye daanaka moo ko yelloo, ndax yow miy woote ki ci def yow da nga koy ñee. Kon nag kooku yërew ay aajo woowul, daanaka doo mën a weesoog moom. Jazakallahu xayran, Yàlla na la Yàlla fay. Kon liggéey la boo xam ne dañ si woote ñëpp ñu jàpp ci. Beneen bi yëg mooy fi ñu jëm, dañoo am gis-gis jàpp ne dañoo war a am benn complexe islamique, complexe boo xam day bari, waaye barabu lislaam bu yaatu boo xam ne suñ ko amee, barab boobu danañu mën a may au moins 200 xale mën a toogandoo jàng, wala bu mënta nekk ñu mën a am 100 xale yu mën a toogandoo jàng. Su ko defee, au lieu que niñ daan dikkee di def ñetti xaaj, ñii di fi am ay ñaari waxtu yi dem, ñii di fi am ñetti waxtu yi dem, ñu fexe ba xale yooyu ñu téye leen ci bis bi. Buñ dikkee samedi, ñu def fi 10 heures ba 4 heures, nga xam ne danañ fi def 6 heures de temps, Waaye am istiraaxa bu yaatu, istiraaxa boo xam ne danañu may ñu def ay activité ci biir. Dañoo am géwant ci barab boobu. Buñ ko amee, mu nekk barab bu yaatu boo xam ne duñ yamati ci bis bi ñu jàngale alxuraan, waaye dañuy jàngale alxuraan ba na pause, daal di jàngale lu mel ne xadis, ndax mooy li boole ñëpp, daal di jàngale xam-xam bi boole ñëpp. Waaye mu nekk barab boo xam ne it yeneen bis yi nga xam ne du samedi ak dimanche, nga xam ne daara ji day fees, xale yi taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe yi murid yi danañ mën a ñëw toog ci benn côté ci daara ji, ñu leen di tàggat ñuy def kuréel, te ñi toog di jàng di sàkku xam-xam ñoom danañ mën a jàng. Ñu nekk it ba giit mu nekk barab boo xam ne buñ ko amee li ñuy wax after school programmes, muy barab boo xam ne xale yi buñ jàngee école ba noppi léeg-léeg dañ leen di yóbbu, maanaam ñu jàngi beneen école. École boobu nag moom mooy yàq jikko dëgg-dëgg nag, ndax foofu la fomi di baree, jaxasoo góor ak jigéen gi fa lay baree, contrôle ba fa lay gën a néewee. After school programme yi léegi ñun ñu fexe ba am barab boobu, suñ ko amee, bu xale bi jàngatee ba wàcc 2 heures wala 3 heures, amul lum def, mu mën a ñëw ci daara ji. Ak feet yu ndaw ndawaan yi nga xam ne day am ci biir année bi, léeg-léeg 10 fan, léeg-léeg 15 jours, léeg-léeg ñu mën di nekk ci daara ji, ñu uuf leen, yor leen, yar leen, di leen jàngal. Waaye tamit li ñuy wax daycare. Daycare mooy lu mel na jardin, lu mel na xale yu ndaw ndawaan yi am 3 at, fexe bañ tàmbal leen environnement islam boo xam ne xale yi dañuy mën a tàmm daara ji te bañ koo bañ. Ndax fi mu toll xale yi dëkk bi, bu dee ñun suñu xale yi nga xam ne ñooy xale wolof yi, wax dëgg yàlla miinuñu jàkka. Yeneen xale yi nga xam ne ñooy yeneen dëkk yi, ñoom ñooñu gën a miin jàkka. Ñooñu da ngay gis dañuy bëgg jàkka ji, papa yóbbu ma ci jàkka ji, di fa dem di fa fowee. Te benn xakim dane woon jàkka joo dégg, jàkka joo dugg dégg xale yi di yuuxaloo, na nga xam ne xale yooyee ña nga xam ne ñooñee ñu am avenir lañ, ñu am avenir, ñu ngi noonu ab ëllëg gu baax. Ñun suñuy jàkka, waxuma xale yi di fa yuuxaloo, waaye mag ñi sax daanaka mën nañ ne dese nañ koo fonk nag, wax dëgg yàlla niñ ko mën a fonkee. Waaye ñu gis ne waajur yi ñoom suñu amoon lu mel noonu dana leen gënal, tey dana nekk seen njariñ. Kon bu boobaa ñu yokk suñu yitte ñun ci yar ak di yare ak xale yi, temps bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak seen xarit di nekk ci mbedd mi. Am ñoo xam ne bu ñu amee 13 ans la ñuy tàmbalee jàng ak yàqu yu doy waar yoo xam ne day teggin ñu wax ko fii, ak ñi nga xam ne dañuy dem feneen buñ jàngee ba noppi ñu yóbbu leen fa di leen yar. Ñun ñu fexe ba récupérer suñuy xale jullit lañ sa mën a jël di leen yar ci biir daara ji. Loolu lépp nag doole la joo xam ne lu yaatu la laaj. Beneen bi it mooy yokku liggéey lislaam bi fi nekk. Te sëñ Murtada si bu dee ci ñun mu sos ko fi, bu dee si ñun mu sos ko fi liggéey lislaam boobu sëñ Murtada, bu dee ci ñun mu sos ko fi, ñun nag ñu sofee ci liggéeyu sëñ Murtada biñ sofee ci moom it ñu jéem a tàllal. Ndax li may faral di wax rek, àjjana ji ñuy séntu moom ñu ñëpp ko bëgg, te moom rek la ñuy sàkku, te nag liggéey moo ñu koy may. Te nag li sama borom subhaanahu wa taala doon wax ne inna ardi waasi'a fa iyyaaya fa'budun. Kon ñu jéem a roy, maanaam jéem a roy képp kuy def lu baax, waaye jéem a roy al mujahidul akbar Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ak tamit jéem koo sagal ci li nga xam ne moom la andi woon ci Amérique, bañ bokk si ñi nga xam ne jiw woowee nga xam ne moom la jiwoon fii ci Amérique, dañuy bokk ca ña nga xam ne dañ koy suuxatal liggéeyam boobee ca na nga xam ne noonu lañ ko mënee. Lii lépp nag li ñu si mën a dimbale mooy ñaan, comme sëñ bi nim laajee sànq ci ginnaaw, nim laajee na natt buñ ci man, maanaam nit sax du séentu nattu, waaye nag dañuy ñaan yàlla mu musal ñu ci rek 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 rek, te ñaan rek moo ñu ci mën a musal. Kon dee leen ci musal, dee leen ñu si ñaanal yàlla musal ñu si baax a baax, ndax dëkk biñ nekk moom dëkk la boo xam ne yàlla man, ndax xale yi mën nañoo xëy xëy def loo xam ne maara day taali gënalul seeni waajur, gënaluñu, dégg nga. Ndax léeg-léeg toujours rek ñu gis yu mel noonu, waaye ñun toujours ñu ngi jéeme di leen calmer, di wax seen diggante, di waxtaan ak ñoom ci nan lañ mën a yor jikko yu baax, bañ a roy ñii ñu fi nekkal di yaatub dënn, di ubbeeku, di jaxasoo. Ndax am na xale yoo xam ne buñ leen bàyyee noonu ñoom, maanaam approche ak nit, jege jege googu rek nga xam ne moom la xale war a jege ak moroomam, yaatu dënn boobu rek amuñu ko, nga xam ne buñ dikkee ci daara ji rek la lool di dañ ci ñoom, waaye xamuñu ko. Surtout toog ñu toog loola ci suuf, nga bank say tànk, say tànk nagam nga tàllal, ñu ne la bankal, nga dem ba tànn loolu, nga xam ne daanaka rek yaa ngi Sénégal di dund lool, di ko gis, di amee xarit, say xarit yi ngay am yëpp nekk xarit yoo xam ne ci daara ji la ñuy sosoo, ëllëg ngeen ànd.
Mooy gën fuuf fopp nga am ay xarit yoo xam ne ëllëg fañ lay jëme mooy dañ lay brainwash, yeneen xalaat nekk ci yow. Te yooyu gis nañ ko fi ay xale jullit ñoo xam ne buñ demee ba màgg, ñii dañuy taxaw déclarer carrément ne génn nañ ci diine ji, wal iyaazu billah. Ñii taxaw di bañ yenn attey lislaam yi, misaal taxaw di weddi daal yoo xam ne nee na ñoo ay jullit lañ waaye d'accorduñ ci ak lislaam. Yi si gën a woyof, gën see tuuti rek, mooy ñi nga xam ne ay kuréel lañ ba ci day am suñuy xale xëy xëy ne ñoom ay végétarien lañ, duñ lekk yàpp, duñ lekkati yàpp. Nga xam ne te loolu it day dugg, am na foo koy xoole rek day nekk foo xam ne loo xam ne luy diine du bañ la. Nga xam ne ba ci tabaski sax ñoom rey gi nga xam ne moom la jullit ñi di rey xar sax dañ koy bañ. Kon daal loolu ab gàttal la woon rek, maa ngi jégalu.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Samad Mbaye, ñu ngi lay delluwaat di nuyu baax, di la siyaare, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ni ñu ngi ñuy teewlu ci waxtaan wi nga xam ne ni mooy ëttu daara alxuraan, waaye ñu ciy ànd ak sëriñ Abdou Samad Mbaye ca Amérique, di jàngalkatu alxuraan bu am ay résultat foofu. Kon mandarga yi ngeen gis muy nataal yi ak vidéo yi dafay seere rek biñ doon waxtaanee. Léegi kon sëñ Abdou Samad, dañ lay bàyyi nga ñëwal ñu ci vidéo yi, nga commentéroon ñu ko, am loo ñu ci jot a leeralal ngeen mbokk yi teewlu gën koo bàyyi xel incha allahu taala.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw sëñ Mor, waaw moom de vidéo yi day dafa mel ne boo ko seetantalee mboolem liñ doon waxtaane naan mooy xew ci daara ji, maanaam danga ko si gis boo ko seetantalee, bu dee ku teewlu waxtaan wi ku ne rek te xool ko danga koy gis, muy liy xew ci daara ji lépp tënk na ko. Boole na si ñetti image yu symbolique, ñetti image yu symbolique, muy daayira xasaay bi. Bii nag du daayira daara ji, waaye da maanaam lenn ci daayira yi fi nekk di ñoo fi ñëw ne daara ji sax am na kuréelu boppam, waaye dafa dëgëragut nag, te ngeen ñaanal ñu ci. Danga fi gisit waa Zawiya Alxaaji Malik Si, danga fi gisit mbokk muy tuub, waaye tamit li nga xam ne mooy xolu daara ji di jàngale mi danga ko fi gis. Waaye am na ci benn vidéo boo xam ne it moom yaa ko dugal, muy bi kaamilub alquran bi feeñ noonu yi ak kaaba gi. Loolu yi maanaam moom ab yëgle la boo xam ne moom lañ dëdmal la 11 bii di ñëw incha allah. Kon daal li mooy daara ji, daara ji moom mi ngi nii. Yéen a fi gisit ay borom yi xam-xam ku mel ne sëñ Afe, defe naa ni buñ juumul gis nañ fi sëñ Aarona Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada muy nodd, def na fa it aw waxtaan. Loolu daal mooy liñ doon waxtaane lépp. Vidéo boo ci xool rek am na looy gis. Gis ngeen mbokk muy tuub, gis ngeen jàngale, gis ngeen waxtaan yi may def ak xale yi. Seetlu naa ne vidéo sëñ Aarona bi sax dikkul, waaye daal résumé daara ji ci gàttal mi ngi nii. Lii mooy daara ji, daara ji lii lay dund.
Fa tabarakallah, macha allah, sëriñ Abdou Samad, waxtaan wi am na solo. Vidéo yi nga dugal itam leeral na lu bari loo xam ne yaa ngi ko doon junj, ndax nit ki moom soo ko dee wax muy dégg ci kàddu ba mu yàgg la nga ko doon dégtal ci kàddu nga tegal ko ko nag mu di ko gis ci gëtam. Loola kon day li arabe di wax naan laysal xabaru kan ayaan, xibaar bi nit ki di dégg bokkut ak lim gis jëmm ju taxaw ay gëtam wan ko ko. Kon fa tabarakallah, waxtaan wi am na solo lool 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 lool. Liñ ci doon séntu lépp gis nañ ci lu kawe njort. Maanaa seetaan nañ vidéo yi, gis nañ ci mboolem yi nga xam ne ni mi ngi ci rek, fa tabarakallah, comme ni nga ko waxee, nga xam ne gis nañ ci kuy tuub te tuubal nit tàbbal ko ci lislaam, yool bi ci nekk kenn xamu nu mu toll. Ku baax ki Yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam, noonu nag nga tuubal benn nit mu gindeeku tàbbi ci lislaam moo gën àdduna bépp ñu def ko ak jur, nga jël jur ga tàbbal ko ci lislaam.
Salaamaaleykum.
Kon tuubug nit ci biir diine lislaam doy boobu la toll.
Alhamdulillah, place bi xam na lool, tuuti na lool, waaye fii la suñu doole yam, lii lañ mën a am.
Loolu gis nañ ko ci biir daara ji. Waaye gis nañ ci itam jàng alxuraan mu wér te set, moo xamante ne
Te ànd ak li muy tuuti tuuti lépp ñoo ngi am jafe-jafe fay
nu mu gën a doxee rek lislaam di gën a màgg jëm ci kaw, ndax bu ñuy wax lislaam alxuraan moo tax, alxuraan ay baas bi.
bu njëkk daawuñu ko am, waaye léegi ñoo
Yooyu yëpp seetlu nañ ko ci.
place bu tuuti boo xam ne 16 kursi dong la waroon a def.
Gis nañ ci itam kuréelu xasida yi nga xam ne ay jànkati xasida lañ, ñu yëkkati xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, te ku ne xam na xasida yi Njëriñ li nga xam ne ni mi ngi koy def ci buñ ko dee yëkkati, rawatina ci barab bu mel ni barab boobu di Amérique. Waaye suñ mbokki tijaan yi nga xam ne ni ñoom itam dañoo nekk ci tarixatu Cheikh Khady, tarixatu Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, di suñuy dëkkandoor, di suñuy bokk ci pas-pas ak ci lépp. Waaye wax dëgg Yàlla ñuy ñoo xam ne ni ñoom itam ñu am taxawaay lañ ci fépp fuñ mën a nekk ci dundal tarixa bi ci ne ko Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif taxawale. Waaye gis nañ ñoom itam seen taxawaay ci daara ji, ci wasifa bi, te nee nañ Sëriñ Tuubaa ci radiallahu taala anhu bu amaan gan ñu kilifa yu mel noonu ci biir këram gi ci njaarim, bu waxtu wasifa jotee da leen di yebal ci barab buñ mën a defee seen wasifa.
Roy. Li ñuy wax wasila mooy koo xam ne lu mu la ñaanal Yàlla, Yàlla nangu ko, yow it loo ñaan Yàlla ci darajaam itam Yàlla nangu ko, loolu itam lu sax la ci diine.
Kon loolu rek lañ gisaat fii ci daara ji fa tabarakallah.
Ndax
Kon bokki As-Samadiyya, lii lañ leen indiloon ci ëttu Alxuraan ci sunu gan gi di Sëriñ Abdou Samad Mbay, di sunu mbokkum taalibe dëkk fii ci Touba waaye di yëngoo fee ci Amérique, yor fa daara Alxuraan Naylul Maraam.
ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit daana dikk yonent bi ne ko: "Ñaanal ma, ñaanal ma
Déglu ngeen waxtaan wi, kenn ku ci nekk rek defe naa am na ci lu ko leer na daara ja du doxee ak na mu taxawee ak na muy liggéey ay résultat ak condition yam fa nekkee fa tabarakallah. Kon xatuk waxtu wee tax ñu tënk fii waxtaan wi ba beneen yoon incha allahu taala. Ñu ngi jaajëfal ñëpp di ñaanal Sëriñ Abdou Samad Yàlla yàggal ko fa te wéral ko ba naal yi mu naal yëpp mu matal ko te ànd ko ñoon barke Sëriñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.